Yàgg. Kon su Papis Ndoye jógee taxawal Mouvement pour la solidarité et l'émergence du Sénégal, defe naa ne delloo na mbàtt ca ndaala, ndax Papis lañ ko xamee mu nekk au service de la population, di faj nit ñi, di def organiser ay audience, ay consultations gratuites, di œuvrer ci solidarité pendant des années et des années. Loolu lañ ko xamal. Kon su demee ba am conscience dafa war a delloowaat ay mbiram ci biir askan wi. Kon Olof Njaay day wax kuy ut fu mu fanaan ak kuy wut foo wéttali, tëjal bunt bi di leen boole. Kon Papis, ñu ngi rafetlu taxawaay bii nga xamante ne taxaw nga ko ci sa wetu askan, ndax nag ku nekk xam na ne léegi y a un éveil de conscience. Naxe yi moo jeex, tappale yi moo jeex, wuruj yi moo jeex. Li taxaw mooy nit ki taxaw nag delloo politique ci véritable contexte am, mooy servir la population. Keneen ku nekk ci leneen waaye boo xam ne sa crépuscule taxaw na. Kon Papis, bu dul dara, yow tu es mon frère, man maa la yar, maag sa mag Seynabou Ndoye, na ko Yàlla yërëm, ñoo bokkoon classe ba daan ñëw ci yenn seen kër. Kon taxawaay bii day nekk ñaari taxawaay. Di wax ne su fekkee ne yow da ngay dem ci taalibe yi di leen faj, di leen defal ay doom, di wër Sénégal rien que pour les problèmes des personnes tax laa jóg. Kon defe naa ne yow ak monsieur le président de Fal Askan Wi Talla Sylla war ngeen a mën a àndandoo nag ak ku mel ni yéen, ndax Thiès nag bari na ay doomam yoo xamante ne am nañu conscience ne dañoo war a jàppale askan wi te nekk ci. Te defe naa ne ñoom ñëpp bu ñu àndandoo lëkkaloo, li ñu espéré ci Thiès, defe naa ne dinañ ko am, mooy un changement radical boo xamante ne dafa œuvrer vers un développement, mais surtout un développement durable. Kon ñoo ngi sant Yàlla, di wax ne aussi que monsieur Talla Sylla dafa am empêchement, mais xolam yëpp mi ngi fii Papis. Na nga xam ne bu fi teewul, c'est parce que dafa nekk ci yeneen i yitte yoo xamante ne mënu faa bañ a teew, waaye mi ngi lay encouragé ci acte bi nga posé. Mi ngi ànd ak yow aussi, dina wax ne que yéen a bokk fu ngeen jëm, vous avez les mêmes objectifs, te incha Allah ñëpp dinañ àndandoo def benn link, fexe ba Thiès nekk Thiès ga mu nekkoon, mooy Thiès de ngor, Thiès de jom, Thiès de fulla, Thiès de fayda. Je vous remercie.
Te Olof Njaay nee na nit ki la mu am rek lay joxe, te yow dangaa am yar, am teggin, am fonk nit, moo waral sa bés bi tey jii.
Maimouna Dieng di nuyu kilifa yi fi teew yëpp ak délégation Thierno Alassane Sall. Maa ngi leen nuyu, nuyu Issa ak Koura, di ànd di ñëw ci teew ci xew-xew bi ànd ak Soxna Mati Ndiaye. Di sant bu baax le professeur Papis Ndoye, ndax yëg yëg rek moo koy fay. Papis bi muy tàmbali xeebul kenn, bàyyiwul kenn, dafa invité ñëpp. Looloo waral tey jii ñu ñëw teew ci bis bi di ko jàppale, te am nañ yaakaar incha Allahu rabbi Papis dina dem fu sori, ndax Papis askan wi la fi nekkal. Papis bu yàggul fekk naa ko du jàkkay murit, ñu def consultation, ñu demaat tuuti mu dem Kër Nganda ak yeneen action yi nga xam ne moo koy def te askan wi xamuñu ko. Kon tey Papis bu wootee yoonu émergence, yaakaar naa ne lu wër la, lu dëgg la ci moom. Dama koy ñaan moom Papis, Ak monsieur le maire Talla, ma di leen wax nañ leen dajale mouvement yëpp, tënk ko, ànd ak son excellence le président de la république, monsieur Macky Sall, falaat ko, joxaat ko un deuxième mandat, ndax moo ngi liggéey liggéey bu am solo ci dëkk bi. Waaw, démb lañ commencé ba tey jii nii, gis nañ fi fondation Marème Faye ñëw fii à Thiès di jàppale mag ñi ci seen yi nga xam ne seen wér-gu-yaram demeewul noonu, fekk leen ba ci biir kër gi. Kon nag ñun Thiès ñu ñoo war a takku, booloo, ànd liggéey suñu dëkk, jël suñu avenir u dëkk, taxaw ci, ndax kat Thiès métti na, li fi nekk métti na lool. Te nag président ku ànd ak moom jàppale ko mu jàppale, te nañ leen jàppale suñu dëkk, moom mooy ànd liggéey, booloo, nekk benn dànk. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Yaakaar naa ni Ousseynou, sa wax am na solo trop, gàtt na te leer na. Waaye nag Khady Faye mel noonu, ma jàkkaarloog état major yooyu sama ginnaaw, ñooñu war junjung yi. Ki may bëgg a dugal nag, ndeysaan, Cheikh koo dugal, ñu naan ko docteur Pape Amadou Ndiaye. Góor mag leen Ndiaye, nee naa la directeur Ndeye Ndiémé.
Yéen waa Somme, maa ngi leen di nuyu. Tey jii bés bu mag la, ndax ci benn tànt ñu fekk fii monsieur le maire de la ville bu ne Thiès, boo xamee ne màggee na fi, tekki fi, tey jii muy njëriñ Thiès, muy monsieur le maire Talla Sylla. Monsieur le maire Talla Sylla, homme de conviction. Monsieur le maire Talla Sylla, homme véridique, boo xamante ne lu fu mu teg tànkam dëgg moo ko fa tegal. Waxtaan naa ak moom, mu ne ma man duma politique biir Thiès. Ku ma bëgg a gis politique, yàgg naa ko politique, feneen laa koy politique. Thiès dama koy defar incha Allah. Ku ànd ak man, ma ànd ak moom pour defar dëkk. Waaye soo ñëwee fekk fii moom moo monsieur le maire, fekk si koo xamante ne ci biir délégation madame Yaya Ly au conseil, tey jii ñu ngi koy sargal, kontaan, xam ne fii leen président Macky Sall jox muy lu rëy. Ñëpp yaakaar nañ ne yaa ci téye, yaa fa yor cëggal guyu Thiès, yaa suñu frère Brin. Di nuyu itam jigéen joo xam ne jàmbaar la, kuy ne fii ci zone ouest xam nga ko, ku xam développement xam nga ko, ku ko dégg xam nga ko, kooku mooy soxna Maïmouna Dieng. Kii ku ko tudd Thiès war koo tudd, ñu ngi nii toog. Kon ci benn tànt soo ci fekkee ñooñu ñëpp, fekk fi tamit li nga xamante ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar yëpp ñoo ñëw toog. Ci man sama tur, maa ngi wax ci turu sunu responsable muy le ministre Thierno Alassane Sall mi nga xamee ne moom it doomu Thiès la, waaye doomu Somme la, ndax ku nekk Grand Thiès ak Somme benn la. Délégation ñëpp ñu ngi nii toog. Abdoul Mbow mi ngi fii, ndax man mii su ma fi nekkee nekk na fi. Kon tey jii man maa nekkal ñooñu ñi nga xamante ne ñooy waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, ku fi ne ak ku fi newul, man maa la fi taxawal, ndax war naa man mën naa leen war a taxawal. Di nuyu responsable diine yi ak kilifa yi nga xam ne moom lañ fi fekk, ak responsable yi nga xamante ne ñoom ñoo yore kilifa aada yi nga xam ne ñoom ñëpp lañuy fekk fii. Dama ne montre yu bokk heure mooy montre yu baax yi. Te tey jii fii ma gis ñu toog, professeur Papis Ndoye, monsieur le maire Talla Sylla, Maïmouna Dieng, Yaya Ly, ci benn suufu tànt, xamal ne kon ñii ñoo ñu Thiès ñor, ñu ngi nii toog, ñii ci Thiès rek la ñuy dox. Papis Ndoye, professeur Papis Ndoye, dama ne professeur Papis Ndoye, dama ne yéen waa Somme, waxuma Thiès yëpp, ndam la ci ñun, ndax professeur agrégé du loo xam ne lu tuuti la ci njàngum Sénégal, ndax mooy li fi njàng yem. Fu mu ko jàngee mooy ci médecine bi nga xamante ne ku koy jàng li gën a tuuti ci médecine 8 at la. Kon maanaam moom Man mi xam naa ko, dafa jàng jàng boo xamante ne def na presque 30 ans, 20 ans yoo xamante ne après le bac mu koy liggéey ak ay succès pour mën a nekk lii mu doon tey jii. Mënoon na ne loolu ma def rek, mu ne loolu ma def ci njàng di ko jëriñ Sénégal, di ko jëriñ sama askan, mënoon naa ne loolu mënoon naa caa yem, te su ci yemoon tamit muy seen ndam ba tey. Mais yemu ca, dafa simmeeku teg ko fële, futteeku ànd ak askanam di liggéey ci terrain bi, di def social, di def consultation médicale gratuite, di jël alalam, di jël ñaxam, di jël xam-xamam. Loolu rek la Papis Ndoye di liggéey chaque jour. Kon ñun suñu ñëwee ba fi mu dëkk, fekk fi ay mbokkam, dinañ leen seede nga xamante ne kii professeur Papis Ndoye ndam la pour université de Dakar, ndax fii mu jógee nii mi ngi jógee dañ doon def examen pour agrégation. Jury agrégation la nekkoon, moo tax mu xaw a sonn nii, moo tax te organisation bi xaw a sooxe, ndax jury agrégation la nekkoon. Ku dem bay ci joxe agrégation say morom, kooku Yàlla may na la ndam, ndax professeur titulaire de chaire la. Loolu nag laa leen di wax, ñun Thiès mooy li nga xam ne moo ñu yëkkati. Suñu duggee ci biir politique dafa fekk dañoo bëgg defar Thiès, maanaam politique oto la bu ñu yóbbu, waaye ñun suñu jëmukaay mooy defar Thiès gii. Te jëmukaay boobu daf maa leer ne ñii nekk sama ginnaaw yëpp loolu moo leen di yëkkati, defar Thiès kese moo leen yëkkati, du leneen. Kon nag ñoo bokk fa ñu jëm, bokk lu ñu bëgg, nañu booloo suñu boole doole pour que incha allah ñu egg fa. Te egg fa mooy lan? Émergence bi ñuy wax na ci Thiès njëkk, bëgg naa Sénégal yëpp am ci, waaye su ñuy séddale rek na ci Thiès ëppale. Te ñenn la koy mëne am, moom mooy ñu bàyyi di xeex ak nguur bu jóg. 1988 ba 2000 dañuy nekk di xeex ak nguur. 2000 ba 2004 la ñu jubóog nguur, la ñu am li ñu fi am as tuut. Ba ñu xuloo nguur ba léegi ñu ngi toog tib yu tàmpa. Nañu bàyyi loolu, ànd ak nguur, defar Thiès jëm ca kanam. Maa ngi leen sant di leen gërëm, wasalaam.
Dal seen kaw, ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw, Papis a ngi ñëw, dal seen kaw.
Damay tàmbalee jéggalu tuuti, baat bi dafa xaw a dee, waaye defe naa ne ku nekk si biir kër loo wax dinañ ko dégg. Nuyoo yi ci nuyoo yi laay tàmbalee rek. Waaw, mënuma wax te duma jël jàkkaarloo sama xarit yi xam nga leen. Nuyoo bi dama koy tàmbalee ci le premier magistrat de la ville, sama rak, sama xarit, comme ni mu ko waxee, Talla Sylla. Wala lu am solo rek, wala lu am solo. Yàlla mooy fay, dafay fay, waaye loolu wax ju dëgg la. Ku gëmul Yàlla yéen wax ku ragal na nga daw ba du ñëw dal ma seen kaw, damay ñëw raay leen. Loolu kaw kenn. Talla c'est un jeune frère, c'est un ami. Parce que deful historique bi fekk ko xaj, waaye Talla ba ñuy ànd woye yu neex yi ba may dugal loo ko daan woye. Su Talla woy woon daaw ma sawar dugg ci teeram. Talla, Yàlla nga fi yàgg, médicament yi nag moom jeexul, yow wér rek am. Bu ma nuyoo monsieur le maire ba pare, dina ma neex ci li nga ma tekki. Defe naa ne représentant de la ministre bi fi nekk yëpp, Doudou Ndiaye wax na seen tur, docteur Doudou Ndiaye wax na ministre yi nga xam ne man jokkoon ak ñoom, dañu am ngan, ñu ci bari dañoo tukki. Di wax Thierno Alassane Sall, sama xarit la, jokkoo nañu. Délégation bu rëy ngi nii ñëw fi, Yàlla def ñu mu fi yéen, ñu ci bari samay xarit la ñu woon. Waaw, ñoom Issa ñoom ñëpp ak ñeneen ak ñeneen xam nañ seen bopp. Augustin Tine, ministre des forces armées, gis naa délégation bu baax a baax a baax, te moom délégation sax Sama jigéen yaa li nii ngeen di wax tey jii, man mën naa ne tey jii bés bi dafa coïncider man na ma lancement bi. Xam ngeen ne ko mardi laa ñëw ne leen nañ leen ko lancé. Mardi laa ñëw Thiès ne nañ leen ko lancé, parce que lancement wu mouvement du meeting, mais lancement wu mouvement lu la Yàlla jox nga jël. Far tey taalal bu ngay wax ne ko ñu fi jaar ñëpp sax wax nañ ko. Defe naa ne ça a été très difficile dans l'esprit des gens, mais aujourd'hui c'est devenu une réalité. Tey jii li man namoon ci bés bi raw na sama njort lool, parce que am na wax nañ ko waxaat ko fi, dajale ñu mel nii tey. Maïmouna Dieng, Maïmouna Dieng sama sœur, Maïmouna Dieng sama mag bu jigéen Nabou Ndoye, sama mag nga ne bi di topp ay Ndoye nga ne topp ak Mati Ndoye, sama mag bu jigéen bi topp ci man juste see xam loolu suñu kër la nekkee guddeeg bëccëg. Thiès benn bopp la, Thiès benn bopp la. Ku ko fi jéem a xar ñaar di nga xar sa bopp. Loolu mooy wax ci leer leer leer. Waaw, yeeyaa bi tamit lu ñuy firndeel ne wax ji benn la. Yeeyaa li nii moom sama jigéen la, ñu bokk ñu nekkoon lycée Malick Sy lépp, waaye Yàlla dafa def borom kër. Vraiment c'était mes références, c'était mes grands ak yu kenn xamul. Dama leen di beral ñoom tam nuyoo su mel ni Brin sama grand la, sama référence loolu. Vraiment ci ay conseil lañ daan wéy ci football bi ba tey ñu nekk. Lan lay wax te yéen leen ko wax, xam naa ne gëj naa trop ci seen politique, mais len day mën naa leen ko wax. Thiès na mën naa leen lool, na mën naa leen lool, waaye ñibbisi naa, maa ngi ci dëkk bii. Fii mooy suñu dëkk, parce que lenn la am na loolu moom defe naa ne man ñeewuma borom alal, man ki may ñëwee xam nga mooy kenn ki nga xam ne askan wi ci boppam ñoo koy tiitaroo. Parce que Talla Sylla dafa wax léegi fii tey ku ko xool xam ne de véritables soldats de l'essentiel ñoo fi toog, les soldats de la proximité. Parce que émergence soo koy wax ak concept lu mu neex neex neex, émergence mooy lan? Mooy luy jebbi. Gis nga sama xob de la wane muy jebbi. Émergence ci suuf lay jóge di ci. Donc l'émergence, ku wax émergence ci gox goxaan yi lay nekk. Vous êtes les acteurs de l'émergence. Donc woo leen ci ñu ñëw de façon désintéressée et spontanément en 3-4 jours, parce que xel du mat tamit, xel dafay fàtte. Am na ñoo xam ne dama leen fàtte ci ñi may jege sax, ñu naan ma jotuñu sama carte, mais man ne ku ko man de mouvement bu mel nii ku ma ci woo soo ko joxul carte naa ñëw. Loolu foofu la ko placé. Donc encore une fois, Talla Sylla wax na lu am solo, faire la politique autrement. Moi je pense que loolu moo ci ëpp solo, parce que ku ci nekk am nga coloration politique. Ñii coloration politique la ñu am, ñii yore mouvement citoyen, ñii nekk fa société civile, ku ci nekk fa nga bokk. Waaye su fekkee gëm nañ ne dañu war a ànd ñun ñëpp, ànd ñun ñëpp laa wax de, ah booloo su liggéey jotee ñu booloo ànd liggéey, Thiès dafay émerger. Parce que Doudou Ndiaye wax na ko fii, man docteur Doudou Ndiaye laa dégg, man Doudou laay wax, parce que sama rakk la, sama xarit la, waxu la lépp la li ci nekk moom tamit te bëggul ma wax ko, parce que moom du man ak moom suñu diggante du Sénégal, suñu diggante France la. Donc duñ ne xam ne li may wax baax. Donc dama ne su liggéey jotee, man loolu laa, loolooy sama essence mouvement bi monté tey. Su liggéey jotee, su fekkente ne nit ñi liggéey moo leen tax a jóg rek ngir Yàlla, nañu booloo nii ñu ko nekkee, ñu nekk nii mu ba am ay ba am benn connotation. Léegi nag su politique jotee, Comme ni ko monsieur le maire waxee, ku ci nekk dem fa nga bokk, et puis mu nekk une concurrence saine. Ñaar gis nañ ci benn kër, ki nekk APR, ki nekk réew mi, te dara waru yàq seen diggante, ku ci nekk ki dee sa bopp. Loolu daal vraiment loolu laa bëggoon wax. Et puis moi je dirais vraiment ça, permettez-moi de le dire, vous avez, moi je pense que à travers cette mobilisation exceptionnelle, annoncé mon mouvement, mais je pense que vous avez validé par avance la création de ce mouvement. Man mi ko waroon déclaré ngeen ko bu yàgg. Waaw, loolu lay firndeel. Waaw, ñëwoon pour wax ne damay créer mouvement, yéen créé ngeen ko ba pare, parce que yéen ñii toog, yéen mouvement baa ngi nii. Mouvement bi askanu Thiès moo leen yor, mais comme aussi dama ko seqoon, dama yàgg sillonné Sénégal ak extérieur ak samay xarit, ñu laaj ñu ne ah ñun de chaque fois ñuy Thiès, waaye ñun tam dañ cee bëggoon a bokk. Looloo waral ñu yokk ci Sénégal, mais mouvement bi sax à la limite Thiès la ci nekkoon. Donc yooyu itam maa ngi leen di remercier parce que ñu ngi fi ay professeur de médecine, muy professeur Badiane yi toog, c'est l'un de nos maîtres, l'un de nos collègues qui enseigne à l'UGB, à l'université Gaston Berger de Saint-Louis. Bu mu ko déggee lu mu xam ñëw na ànd ak docteur Diop. Docteur Diop tam pour dire que ne c'était dafa tëj clinique am, ku tëj sa clinique ak clinique xam lu muy rapporté par jour, tëj clinique am ñëw, mais ñu dafay genre yu mel noonu, ñoom ñooy ñëw exprimer seen volonté bi nga xam ne dañ ko yàgg échanger pour vraiment def ko une réalité. Li tax ma naan xel day fattu sax, maa ngi xool la rek léegi laa doon waxtaan ak DG wu LONASE, mu may encouragé di wax la ma ne affaire bi ñun ñëpp ko bokk. Donc aussi latu DG nañ ko delloo samay nuyoo vraiment, tey xam naa ne dinañ jokkoo ci délai yi. Encore une fois, moi je pense que notre mission est accomplie. Vraiment li ñu doon wut rafet na. Man démb Sénégal dañ koo dóor, met na ma lool, parce que bu nekk médecin équipe nationale xam nga ne démb xaw naa bañ a reer, waaye tey laa koy rattrapé. Bés bi dafa neex lool. Taala si la dégg naa léegi mu ne dafay nan ronqi. Taala li ma lay ñaan awal fii ngay ronqi ma aw fële di rocc. Dafa na léegi léegi mu tasaaroo ñu tabaxaat. Waaw, defe naa ne donc vraiment je remercie tout le monde, vraiment tout le monde, parce que tey jii ku lim rek da ngay juum. Waaw, ku lim da ngay juum. Som nag moom.
Ah, man nga fi am dara.
Som dama xamul moo leen di wax.
Man sa base la, yaa ko moom.
Non, som dafa am lu fi nekk. Su ma nee nii da leen teg sama yaay ji moom, sama xel dafay dem ci sama yaay. Ma xool nii sama xel dem ci sama mag yee toog. Waaw, som mooy koñ boo xamee ne tey kër gu ma neex tëdd fanaan nelaw ba xandoor te sama xel dafay dal.
Looloo am de ngay def lu baax nag, yéene ko waa Som doon di ko fi def ndooy.
Waaw, som nag lan mooy àdduna moo demee noonu. Thiès ma tax a jóg, waaye Thiès som nag la dëkk som. Waaw,
Tarawoo ngi rek tarawoo
donc vraiment encore une fois, je vais pas trop retenir les gens parce que fii ay kilifa rek a fi nekk tey moom. Vraiment lii moom lu man de wax naa ne bariwul luñ koy gis ren daal.
Fanta Camara.
Fanta Camara ñoom ñëpp ñooñu fi lañ nekk.
Kontaan nañ ci yow.
Léegi daal lenn laay wax, nañu boole, nañu mutualiser les forces. Talla Sylla dégg naa ko mooy ba mu demee États-Unis ak yooyu, loolu dafa baax. Talla voyage beaucoup, man tam je voyage beaucoup. Waaw, ñun nag xam nga boole dafa neex te dafay yombal ñëpp. Tey jii li tax bés bi yomb ci man parce que yéen a ci jàpp, man bés bi yéen a ko moom.
Dañ cee war a jàpp, dañ cee war a jàpp suñu njariñ
Waaw, moom may ko rek au conseil. Xaw ma nag xam ngeen ko, kii la ñu élire barki dem day laaxam ki laa di jógal, kii la ñu élire ci au conseil bi c'est lui.
xarit la xaritu xarit la.
Waaw, donc mutualisation laa gëm, Ci Ndakaaru ñu ngi Pikine, Guédiawaye émergent, Pikine émergent, Ziguinchor émergent, ah Sédhiou, Maka Koulibantang. Mais lu tax Thiès ñun mënuñu gérer suñu émergence bopp avec tout ce que Thiès regorge comme cadre? Mais Malick Sy bi concours lu mu nekk xanaa léegi la dëkk bi tasaaroo rek. Jàng fee fekkoon baax, ñun dañoo ndaw raw ñëpp, raw ñëpp. Fii moom Thiès moom dafay jàng fekkoon baax. Léegi nag cadre yeeg ñëpp, parce que cadre bu jàng rek xam-xam fekk la alxuraan, xam-xam defar riro, ñëpp ñu boole dóorandoo. Man barki dem laa jógee Qatar, jógee avec l'équipe nationale U20, dama fa wax waxu lutte contre la pauvreté ba ñu ne ma ndax yow football moo la fi indi wala da nga yalwaan si. Ma ne dama football si yalwaan si. Vraiment encore une fois maa leen di remercier, ah di ñaan jotaay yu mel ni di fi sax ñuy woote di diisoo di ko defaat nii, te ku xewle tamit ñu wuyu jël. Encore une fois, je remercie tout le monde pour cette adhésion sans faille au mouvement dénommé, ouais, au mouvement dénommé donc Mouvement pour la solidarité et l'émergence du Sénégal. Je terminerai tout simplement, vraiment, pour remercier vraiment la famille religieuse. Ñëpp xam nañ sama diggante murid yi ak comment dirais-je ak Baye Fall.
Waaw, yow murid yi Baye Fall yi.
Murid yi ak Baye Fall, yenn saa yi ñu sant la ma Fall, yenn saa yi ñu sant la ma Ndoye. Waaw, te defe naa sax kër gi yëpp benn. Donc maa ngi delloo soo leen demee ngeen nuyu ma Serigne Fallou Fall, sama xarit Serigne Fallou Fall. Lu mu nekk maa ngi 3 fan yi ñu fanaan ngan na yëpp dafa toog ak ñun, ànd ak ñun, dugal ñu ci daara ba yóbbu ñu ci daara di sëñ Saliou di la jàng bi nekkee tout tànk. 3 fan ñu fanaan ko ngànna ak moom. Soo leen demee ngeen yóbbul ko sama vraiment sama gërëm yëpp, di gërëm waa Touba. Defe naa ne ku mel ni sëñ Cheikh Thioro, mënuma wax te mënuma ko tudd, sama xarit la, sama xarit la. Woo na ma, félicité ma, encouragé ma. Sëñ Cheikh Thioro bu baax la. Donc vraiment encore une fois defe naa ne mën nañu libéré wu, ah libéré nit ñi, di leen remercier, di leen jox rendez-vous très prochainement pour vraiment la matérialisation de li fi wax yëpp, ñu jéem ko rek traité en acte. Je vous remercie.